Damay ñëw ak yow.
Vendredi 11 à partir de 20 heures.
Xanaa pàccanga la.
Am na re, am na xaxataay, am na pàccanga, am na ngoyaan, am na lépp.
I neex na lool.
Donc Mu ngoog. Ayca, Tribune yéenekaay la ñuy yëg. Tribune yéenekaay dafa ñëw ci décision bi nga xam ne dañu ko jël ngir dakkal contrat bi nga xam ne moom mooy première cohorte bu policier adjoint volontaire. Dañu leen fi jëloon, seen contrat 4 ans la woon, mat na, ñu daal di koy dokk. Tribune yéenekaay ne nag mi jaaxle jot na ci réew mi, jaaxle jot na ci réew mi. Diomaye ak Sonko se séparent de 312 policiers. Xëy na réew mi affaire yi dafa dëgër, koppar amul, waaye li jaaxal ñëpp moo di ñoom te xaatloo nañu ak 312 policiers, dàq nañu leen, wala nag contrat bi jeex na, ñu yemale ko fa. Waaye ñu ngi dàmp, ñu ngi laaj ma ñu dàmp mooy ay casseurs, ay samba boy, ay defkatu ñaawteef ñoo xam ne dajji nañu magasin yi, taal nañu oto jàmbur, lakk nañu këri jàmbur yi. Ay casseurs song université Cheikh Anta Diop, ay casseurs la ñu wax. Donc ñu daal di leen di dàmp. Tribune yéenekaay mooy wax, du samay kàddu. 5 milliards la ñu génn teg ko ci table ji. Waa diggante ñii nga xam ne daggal nañu seen contrat ak ñii ñu dàmp, kan moo ci ëpp njariñ ci askan wi?
Ñee ñoo doon dóor ñenn ñi moo tax. Ñoo doon dóoree ñoom.
Torture bi la ñuy bañ parce que dañuy insister ci torture bi nag.
Ñoo doon dóore ñoom di maintien de l'ordre.
Waaw.
Ñoom nañ football.
Ñoom
Léegi ña nga xam ne moom mooy ñu doon troubler, ñoom nañuy dàmp.
Ñoom la ñuy dàmp.
Loolooy réew mi fu mu nekk.
Oh, c'est dommage.
Recul démocratique ou.
Yow ñii nga xam ne ñoo ñu doon aar di defanteex ñii nga xam ne ñoo doon yàq, di toj, di xaaj, di taal. Léegi yow ñii ñu doon aar, nga ne leen yéen dem ngeen toog xaar.
Mais nee nañ seen contrat ñoo jeex.
Te ba pare te ba pare.
Waaw, ok, contrat mën nañ ko renouveler.
Man xam nga man lu ma Man xam nga man lu ma mënut a comprendre.
Ah.
Yéen bërki démb fii ngeen ñëw ngeen ne làmb ji da ngeen koy bàyyi ndax problème sécurité.
Problème sécurité.
Waaw, yéen comme yéen a reconnaître ne problème sécurité dafa am, ngeen xëy jël 312 policiers bàyyi leen. Et puis plus li gën a grave, ñii 312 yi nii saa waay, ñii dañoo am lu ñu xam. Ñii dañoo am lu ñu xam. Benn ñaareel ba, ñii nii dañoo mën a manipuler fetal.
Ah waaw.
Xaar na ku dégg séeréer.
4 ans, contrat 4 ans, 2021 2024, ñaata at la?
Au lieu que nga assurer léegi sécurité, boo ko moytuwul ci insécurité bu ñuy dugg, kenn du comprendre combien de gens yoo xam te ne nii def nañ armée wala def nañ police fenn, ñu libéré leen. Tey jii nii def nañ ay ñaawteef, ñu ngi ci nekkuñu ci biir prison yi.
Ñoom événement bi fekk Ñoom dañoo dund ñun événement bi sax, ñu ngi woon ci événement bi. Am na lu ñu xam dafa bari loolu.
Et puis Dëkk boo xam ne dafa war a xeex terrorisme tamit ñoo ko ci.
Tribune yéen kay daal na siy dikk.
Waaw.
Y a un Terrorisme.
Bu war a xeex terrorisme. Yow nga am pétrole, am gaz, war a gën a yokk sa sécurité.
Loo am ci sécurité doyul de.
Boo demee ba jël ay as kii koy sécurité de proximité.
Waaw.
Mais
C'est parce que voilà, y a une préoccupation sécuritaire.
Baam ñu taxaw naan les boucliers xaw ma lan.
Waaw, bouclier, waaw.
Te pare lii première cohorte bi la.
Cohorte.
Waaw.
Am na deuxième, am na troisième, 2026 day am, 2027 day am.
Très bien, kon ñii moom pare nañu seen 4 ans yi, contrat bi jeex na. Très bien. Tribune yéen kaay yemul foofu de, daal dinañ ñëwaat.
5 milliards yii de mënoon na tax ñii liggéey.
Quelle était la nature du contrat? Waaw, aussi.
Ñu mën a des Looloo ma jaaxal. Ndàmp gi ñu dàmp
Aar suñu kaaraange, aar suñu kaaraange, 5 milliards yooyu mënoon na ko.
5 milliards yoo xam ne ñun xamuñu ndax sama xaalis la, sa xaalis la, wala xaalis ki wala xaalisu ñan.
Ak Chargé de mission yi ñu recruté yi nga xam ne ñoo ëpp mission yi.
Waaw, ñooñu nga xam ne mission yi ëpp.
Nga jox Assemblée nationale 2 milliards dollil ko, dàq ay policiers.
Oui.
Nga jox présidence 3 milliards dollil ko, dàq ay policiers.
Oui.
Kon léegi foofu la toll.
Ah.
Yàlla baax na.
Mais fonctionnement bi ci boppam, ñoom institution yi seen fonctionnement, mais loolu nañ gën a privilégié que suñu kaaraange kot.
Très bien.
Bu ñu tekkoon 2 milliards Assemblée nationale, tekk ca présidence, tekk ca primature, nga foog ne duñ téye policiers yi.
Moo ma jaaxal.
Léegi le débat mooy ndax dañuy jëlaat ak bu ñuy jëlaat.
Voilà, c'est ça, c'est ce que je voulais poser comme débat.
Ñan la ñuy jël?
Les profils, parce que démb maa ngi doon posé débat yi. Tey bu fekkee tey jub jubal jubbanti, war nañu xam ñan la ñuy jël depuis loolu ci direction yi. Bu ñuy dàq, ñi ngi jël seen i nit, ñoom la ñuy dugal.
Kon ñoom ñu ngi jël.
Voilà.
Ñu ngi dàq, ñoo ngi jël.
Voilà.
Te xamuñu profil yi ñuy jël.
Très bien.
Le problème est là, est-ce que recruter de nouveau?
Non, am na ñu taxaw ne ñoom ñooy bouclier projet bi kay.
Waaw, am na ñu taxaw Ba duñ leen jël.
Wax nañ loolu, taxaw. Takk seen noir fumé, xam nga.
Waaw, sol seen i beer.
Montré ay biceps.
Waaw.
Ne les boucliers du projet.
Waaw.
Waaw, moo tax waaw. Loolu mosul gis Sénégal.
C'est que réew mi du bëri ay kulunaa nag.
Ah.
Réew mi du bëri ay kulunaa nag.
Ah.
Appellation kulunaa bi nga xam ne ñu ngi koy teg ku ne.
Waaw.
Yàlla baax na, dégg naa sax dégg naa sax ñun ci kulunaa yi la ñu bokk.
Ci ñoom la fekk baax. Eh, ñoom ci ñoom la fekk baax.
Ñun jóge nañu ci kër dof yi, ñoo ngi ci kulunaa yi, kër kulunaa yi.
Il ci ñoom la fekk baax, ñoom ñoo mel noonu. Xam nga nit nag da nga koy nattee sa jukko.
Waaw, ni nga mel rek ngay nattee.
Jóge nañ si kër dof yi, ñoo ngi si kër kulunaa yi.
Waxoon naa la.
Tribune yéene kaay.
Kër dof yi dara nekku ci, xam nga da ngaa déggu rek. Non, dafa bëgg a ne fii la ñuy fajee dof yi.
Ah.
Ah.
Bis waaw, bis booy wax dof yi di gën a yeew rek. Loolu kese la.
Ku dul wax dëgg sax
loolu lay tekki rek.
Fii la ñuy faj dof yi de.
ku dul wax dëgg sax dof du la neex.
Fii la ñuy fajee dof yi, loolu la kër dof yi di tekki.
Ku dul wax dëgg dof du la neex.
Dalal xel. Dalal xel, fii mooy dalal xel.
Ku ñëw ñu dalal sa xel. Tribune yéene kaay daal di ñëw ci le parti présidentiel veut la tête d'Ousmane Diagne, parce que nag coow li bari na lool. Ousmane Diagne mi ba mu waxee wax ja ba léegi, waa léegi man da ngeen maa dénk poste, nii laay liggéeyee, da lay neex kay, amul problème, yéen a ma signaloon rek, bu leen neexee dindiwaat leen, amul problème. Mais moom nee na li ñu bëgg mettre la pression boobu doxu ci, ah, amu ci droit. Aw man doxuma ci pression, ñi ñuy mettre la pression, ñiy exécuter, man bokkuma ci. Man damay jël sama temps parce que justice la, justice moo laaj jël sama temps. Nga nekk loolu du fi amee. Pastef oublie ses promesses sur la justice. Mi ngi nii.
Xaw ma nan ngay jëlee ay chargé de mission dàq ay policiers.
Waaw, mi ngi nii, moo fi am.
Tamit réew mi.
Mi ngi nii. Les attaques contre Ousmane Diagne ont pour but de le pousser à la démission. Bul tekk sa ndombal tànk de, bàyyi ñu dàqal. La force du ministre de la justice qu'il n'a pas demandé à être nommé. Jeex na, moom waxul, proposé wul boppam de. Ñoom ñoo xool asma ba mu neex leen, ñu ne ko kaay.
Waaw.
Don't care.
Nga liggéey.
Don't care.
Don't care kay.
Don't care about.
He don't care. Macky Sall intègre donc le conseil de la fondation Mo Ibrahima. Moom mi nga xam ne Diomaye nee na la yëg naa li ngay def ci suuf.
C'est pour ça.
C'est que président Diomaye dama ko bëgg.
Xam nga ku la raw nag, da ngay topp tànkam.
Président Diomaye dama ko bëgg.
Ku la raw, da ngay bàyyi, da nga koy bàyyi xel di topp tànkam.
C'est que moom Yow ñu ngi la dénk am réew, ngay xool kuy dox ci suuf ak kuy dox ci kaw ak kuy dox ci suuf ak kuy def ci wet Yow am nga équipe, bàyyi yow kii mi ngi ci biti réew, bàyyi ko ak sa ministre bi nekk sa biti réew, nu mu tudd?
mooy def. Te nga war a doxal. Te nga war a doxal.
Cak cak.
Waaw.
Yacine mu defanteex moom.
Cak cak.
Xam nga ne moom Ibrahima mii ku dul bopp doo fa def. Doo ci bokk.
Macky da seen morom.
Très bien.
Man xam nga luy sama problème. Au moment bu ñuy wax ne Macky dafa falsifier ay chiffres.
Waaw.
Mais Macky en termes de leadership, mais il gagne du terrain.
Moom moo ma jaaxal.
Dafa lay
Sur le plan international moom.
Yow Ban Ki-moon xajal na ko ci changement climatique, climat wu àdduna bi moo ko téye. Ñu ne dénn na waaye dugg na fii, ma ngay Guterres boo moytul moo koy remplacer.
Ah oui.
Waa xëy na bu ko remplacer ne léegi lu ñuy wax léegi.
Lii.
Daf leen xolo xolo raw na leen.
Sénégal daf bëri ay ndaanaan nag, te ñun xamuñu ne réew mi dafa am ay ndaanaan.
Xam nga nag sama baay bi, Baye Mokhtar, nee na raw raw rek lay firi. Raw raw rek lay firi.
Lay féete way.
Coowal Aziz Ndiaye mu Ala Ndiaye dans l'affaire du bateau d'engrais détourné. Ah kon mbir maa ngi, dossier baa ngi stable ji ba léegi.
Eh.
Aziz Ndiaye inculpé et mis en liberté provisoire. Ses avocats contestent les faits de recel et attendent l'audition sur le fond. Démb dafa mel l'Observateur ñëwoon na ci de. Très bien. Ah.
Libération.
Libération moo si ñëwoon.
Libération.
Doy na waar de, Yàlla baax na, Yàlla baax na, réew mi tam mi ngi noonu rek.
Gars yi dugal nañu recours ba.
Dugal nañ recours.
Waa Takku Wallu ak non inscrit.
Waaw, ñoom dugal nañu.
Ñoom Waaw.
Den tey dañuy def point de presse sax. Tey dañuy def
Man kay mën naa la wax la cay topp kay.
Ci point de presse.
Lu cay topp?
Mais ñu information bi am nañ tuuti temps, ñoo ngi 54.
May ñu.
Lu cay tegu.
Doxalal ba ci kanam, ca fee ba laa lay wax lan la.
Ah, ca cëpp sa cëppaandaw ba.
Loolu mooy ñëw ca temps bi après ñu bëgg waxtaan Mamadou mii.
Mais il faut battre le fer quand il est chaud.
Ne nous tient pas en haleine.
Déedéet.
Parce que ñii ñuy dégg.
Yeggalil.
Ma doxal. Après nga tëjee ko.
Ma tëjee ko.
Ñu wax.
Yàlla baax na.
Ñi lay déglu nee nañ xoolal.
Suba de.
Riba.
Suba lu xew?
Suba de.
Waaw.
Assemblée dina wéet, yeggalil.
Ah.
Mbaa
Waa kon na lii ak léegi Senelec bi.
Buy taw kenn du fa weere de. Vox Populi.
Lu tax baaxoo leen?
Tey dinañ De presse ba, waaw.
Ibrahima Hamidou Dème. Ancien magistrat nee na toute pression exercée sur les magistrats constitue une atteinte grave à l'indépendance du pouvoir judiciaire. Moom moo ko xam ne ministre de l'Intérieur.
Waa Union des magistrats du Sénégal ñoom it.
Loo bëgg ñu wax ko?
Ah mais du ñu wax ci li président wax.
Ah, lu ñu
Oui, il devrait se prononcer, oui. Il devrait.
Wax.
Mais Mais yow wax ji, yow sens yow porté wax ji yow xaar.
War nañ ci wax.
Musiba la de.
Ne de ne Ñoo war a def pression.
Mais peuple bi ñoo war a def pression. Waa léegi nag bu amee ñu ko déggee ñeneen ut seen mbol de dem ca magistrat yi, ñoom lu ñuy wax après?
Xam nga Sénégalais ku si nekk nu la neex ngay interpréter.
Dans un état où beaucoup n'ont pas compris c'est quoi la citoyenneté, etc. Le rôle de chaque.
C'est grave, c'est grave.
Yow ku songi caserne ak brigade.
Waaw.
Nga naan
Kooku nga foog ne mënul jël mbol de dem wëri magistrat.
Ba booba nag Fofana, ba booba. Fofana ba booba.
Gars yi nu leen neex la ñuy déggee.
Fofana gars yi Rek.
Ah déet.
C'est au peuple de mettre la pression sur.
Président Diomaye moo leen ko wax de.
Ah waaw, non kay mun na teg
Vox Populi.
Walaay foofa ne bis bu alkaati génnee ci yëf yi, gendarme, policier, magistrat, walaay nga xam ne golo xam ne kër gu bëri xaj.
Ils sont en train de jouer avec des.
Golo kon gala ma ne ko fi garsa garsa bu boobaa nga xam ne golo xam ne kër gu bëri xaj. Da ngaa ni ko ëppul mbokk mu nga koy jëw.
Ah.
Ah, yéen yaay caaxaan nag.
Président Diomaye am na chef de cabinet bu bees, Ousmane Abdoulaye Baro la tudd. Tabb na ko. René Capain Bassène nee nañ injustice lay dund, moom ci boppam moo dul bàyyi mu seet, dina jël ay matukaayam.
Ku ci yàgg la nag, maa ngi koy félicité nag.
8 ans mu nekk ci kaso bi. Kan?
Bokk ma passé baro ku yàgg ci yëf yi la.
Baro waaw, moom def nañ ko kii.
Waaw, baro bi, waaw, ñu koy félicité. Yàlla yéen
Mais Aïda Mbodj tam def na lu am solo.
Après 12 ans.
Wax dëgg Yàlla, waaw, Mortala Fall ga mu dem moom.
Ci ba mu demee seeti kële. Mortala Fall.
Waaw.
Loolu moom wax dëgg neen dina ko jàppale.
Nee na dina leen jàppale.
Loolu dafa am solo aussi, ay nit bu ñuy góorgóorlu ndogal dal leen, état dafa war di taxaw di leen dimbali.
DER dina leen jàppale. La proximité.
Moo indi ña nga xam ne yàqule nañ te 2021 ak 2023 saa waay 2024 ñu war leen a jàppale ñoom it ndàmp leen.
C'est vrai.
Loolooy wax ji.
Dëgg la, c'est vrai.
Ñi jara dàmp de mooy ñi. Laas yéen kaay nee na Macky Sall intègre le conseil de la fondation Mo Ibrahima. Yéen kaay bi daal dina ci di gannaaw bu mu defee 12 at ci boppu réew mi. Dinaa ci ñëw Ndeye Khady Ndiaye si seen mbir, sama doomu baay bi nga xam ne temps yi nee na moom réew mi. Xaw ma woon ne 54 pour cent yi yow la ñu ko votel.
Ah, réew mi Njaay la sant, Sénégal Njaay la sant nag.
Libération de 312 policiers adjoints volontaires par le ministère de l'Intérieur, Saral chez les déflaté.
Mais Ndeye Khady Ndiaye mii nga foog ne kii waruñu ko woolu, mais Ndeye Khady Ndiaye li mu wax la dafa grave de.
Est-ce que doo leen ma may Ndeye Khady Ndiaye bi ma tëjee ko rek?
Ouais, c'est grave quand même.
Jàpp leen ci rek ñu tëjee si Ndeye Khady Ndiaye sama doom baay bi tamit. Doo leen ko sërxo sërxo, bàyyi leen jàmbur, am na droit mu ne moom moom réew mi.
Moo téye dëkk bi.
Nee na Sénégal maa ko moom.
Maa la wax lii.
Ndiaye la sant, Sénégal Ndiaye lañ wax.
Ba pare naan yabal nañ ma ca Aïda Mbodj, woo nañ ko téléphone.
Serigne Gueye Diop décrète la fin des importations. Serigne Gueye Diop nee na importation yi dakk na.
Kayitu kër gi waaye.
Ah?
Kayitu kër gi. Kayitu kër gi.
C'est que da ngeen sérieux quoi, bëgguma seen jikko yéen. L'Observateur, Moussa Taye dévoile donc les enjeux de l'élection du maire de Dakar. Yéen kaay bi daal dina ci dikk. Tribunal bu Dakar, le procès des abominations chargé de les instruire, donc li Yàlla profiter des moments d'apprentissage, li naa ci ñëw tos des apprentissages pour abuser des jeunes talibés qui l'obligeaient même à avoir des rapports sexuels entre eux. Ci Yàlla, Yàlla bëri na sutura, Yàlla bëri na sutura. FMI conforte donc Dakar. Transparence budgétaire, renforcement de la redevabilité des institutions publiques. FMI kon dëggal na li nga xam ne moom mooy Dakar. Le Soleil yéen kaay nag nee na FMI weddi na audience bi nga xam ne neen jox nañ ko waa APR. Am naam amul di ci kanam raw li gëj ata jël leen Ndeye Khady Ndiaye ngo ci point actu.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye def na live. Nee na Sénégal man maa ko moom.
Waaye léegi kan mooy Ndeye Khady Ndiaye moom?
Ndeye Khady Ndiaye mooy borom Sweet Beauté.
Sweet Beauté mooy lan?
Sweet Beauté moo waraloon coow li, coow li, coow li. Fa la Adji Sarr daan liggéeyee.
Waaw.
Adji Sarr la Suissesse.
Waaw, léegi ne am na nationalité. Ñoom ñaar, patron ba maanaam njaatigi bi ak ki nga xam ne moom mooy miina daan doole bi nga xam ne moo fa daan liggéeyee, ñoo téye réew mi. Man d'accord naa si loolu. Parce que moo ko waxal boppam.
Kenn sexalu ko tàngal.
Kenn seexalu ko lem.
Waaw.
Te Ndeye Khady Ndiaye mi ngeen xamoon Sweet Beauté temps coow la am, Ndeye Khady Ndiaye mii du benn. Bi ma gis démb ci vidéo du benn.
Gu doon yërëmtalu.
Nee na man su ma soxlaa xaalis, sama appel du jaar secrétaire, directement si Diomaye.
Eh Mame Mbaye.
Ma laaj ko li ma bëgg.
Ay waay, kayitu kër gi waay.
Waaw.
Te dama koy jox te kenn du dégg, bal du tàkk, sagar du xeeñ.
Eh Mame Mbaye, boo fal woon nag man duma jaar ci secrétaire, dama lay woo directement.
Kayitu kër gi.
C'est différent.
Ah.
Ndeye Khady Ndiaye nee na yow xam nga doo toog ne ma maa téye réew mi.
Ca Yàlla.
Déedéet.
Mais nee na moo téye moom réew mi. Sama appel du appelam, du appel boo xam ne secrétaire da koy téye.
Waaw, li ñu ruus direct, li ñu ruus direct.
Directement ci président de la République, président de tous les Sénégalais. Man awma numéro président Diomaye.
Non, li ñu ruus la, dañ koy crypté.
Nee na su ma ko oowee li ma bëgg daf ma koy jox, ba du tàkk, sagar du xeeñ, kenn du yëg.
Waaw, mais léegi loolu ndax lan?
Te gërëm nañu ñëpp te gërëmuñ ko.
Maanaam fal nañ ñëpp, faluñu ko.
Ousmane Sonko gërëmu ko ci weeru mars bii bi ñu jagleel jigéen ñi. Ay jabaram kenn oowu ko gërëm ko.
Waaw, mais moom lan la def ba ñu war ko gërëm?
Waaw.
Ah, mi ngi nii.
Témoigner xanaa.
J'ai eu un rôle décisif dans ce pays.
Elle a fait que témoigner, je lui rappelle.
Ku mu témoigner?
Ousmane Sonko.
Ah, kon baax na.
Donc est-ce que ce témoignage était réellement fondé ou inventé?
Mais Mame Mbaye, soxna Ousmane Sonko lu mu koy gërëmee? Parce que soxna Ousmane Sonko bi ko Pape Alé Niang interview nee na bi ma laajee Ousmane, Ousmane da nga xam xale bi, mu ne xaw ma leen.
Mu ne déedéet, xam
Donc soxna Ousmane Sonko moom li muy jàpp mooy xamuñ ko, Ousmane xamu ko sax.
ah.
Waaw.
Ndeye Khady Ndiaye waxul loolu de.
Waaw, Ndeye Khady Ndiaye waxul loolu.
Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye
Waaw, Ndeye Khady
Li soxna Ousmane Sonko wax, li Ndeye Khady Ndiaye bokkut.
Khady Ndiaye.
Kon version yee bari.
Waaw.
Waaw, moom bu fekkee ni dem tribunal plaider wax dëgg te Yàlla rek a tax, Lan lañ ko ci remercier?
Looloo tax mu téye réew mi.
Ah, lan lañ ko ci remercier? Bu dee nag dafa wax leneen te Sonko rek a tax. Foofu moom mun na laaj ndàmpaay dëgg Yàlla.
Ndeye Khady dama ko bëgg. Sama doom baay bi, il faut ma dem seeti ko sa salon.
Ah, bëgg bëri naa ay laaj yu ma lay jox nga jox ko de.
Il faut ma dem Nee na ni Ousmane Sonko, ni Diomaye Faye, ni leurs épouses ne m'ont jamais remercié.
Mais wax
Ki ngay xaar jaajëfal nag, c'est parce que da nga am loo ko defal.
Da nga am loo defal, waaw. Mais léegi moom lan la defal Ousmane Sonko loolu wala Diomaye wala ñu muy wax ñi lan?
Loolay wax jax.
Merci, baat bu gàtt la. Waaye tubaab du ko wax.
Waaw, Olof Ndiaye Olof Ndiaye nee na
Ku ko defalul dara.
Waaw.
Maa lay Olof Ndiaye lu mu wax ci polox du gërëm ñamu daaw.
Ma kii connexion bi, ah kay. Le président, non, réew mi dafa neex.
Non, matinal moo ne.
Le président m'aurait donné n'importe quelle somme d'argent laa la wax de, n'importe quelle somme d'argent si réew mu nekk en ruine.
Bu ma ko mënti laaj.
Si réew mu nekk en ruine.
Wallaay wallaay.
Nee na moom li mu bëgg ci réew mu nekk en ruine.
Bu ko laajee dañ ko koy jox.
Mi ngi nii. Le président m'aurait donné n'importe quelle somme d'argent que je lui aurais demandé, prévient-il.
Mais Ndeye Khady mi dañ ko war a woo mu wax.
Waaw.
Ah.
Mais il faut mu wax moom fan lu dafa bëgg a wax ne dafa mel ni ne daa am fu mu leen téye ba lu mu leen laaj mu jox leen ko. Lan la def ak lan la wax?
Lii mooy offense au chef de l'État.
Oui.
Lii mooy offense.
Lii dëgg nag Diomaye.
Voilà, justement.
Su ma la woowee téléphone, monsieur le président, da nga may jël te lu ma la laaj da nga ma koy jox.
Mu ne ko xonk cur.
En tout cas
Ah, yëpp nii état yëpp république nii. Lii mooy offense au chef de l'État.
Toog suñu premier ministre, suñu président de la république.
Moom dafa jéggi ñëpp. Moom bàyyi jëlale na premier ministre. Dafa jël ñëpp jubal ci président Diomaye, suñu président ñun ñëpp.
Mais Mame Mbaye
Eh, kaay ma wax la nag, boo waxee ba tudd premier ministre. Ñoom elle va être attaquée par les ñoom les
Waaw, jeex na, li
Attaqué ñoom Ah, Ndeye Khady Ndiaye mi kenn da koy attaqué.
kuluna là-bas. Bor bee.
Ndeye Khady ngi nii. Kenn attaqué ñun la ñuy saaga ñun.
Bor bee dara
Waaw.
Ñun la ñuy xas, ñun la ñuy kii, waaye Ndeye Khady kenn du ko saaga.
Dama la ne bor bee.
Parce que moom nee na moo téye réew mi, borom réew mi di nga ko saaga.
Ah, Diomaye.
Yow am nga fit boobu.
Déggoo ko fi pour Diomaye.
Non, Ndeye Khady moom ne moom mooy borom réew mi.
Dañ ko war a woo de.
Non, procureur
Dañ ko war a woo.
Waa léegi.
Bu fekkee yoon am na ci réew mi rek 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 rek, Ndeye Khady dañ ko war a woo. Il faut mu wax ñun lan la yebee sénégalais ba ne bu ma toogee seen président moo ko woowee daf may wuyu, ma ko laajee xaalis daf may jox.
Te ah, lu ma ko laaj.
Ak li ma ko laaj.
bu mu manti doon.
Et c'est même dénigrant pour l'image de l'institution que représente le président.
Réew mu nekk en ruine.
Hein?
Ne Sonko ak Diomaye ak seen i jabar man remercier wuñ ma, kon moom xanaa daa am lu mu def loo xam te ne nii day laaj yelloo remerciement.
Ndeye Khady wax
Ah.
Li mu defal Sonko, li mu defal ay jabaram daal ba ñu war koo remercier, moom xëj na xam na ko. Ñun nag bëgg nañ nga wax.
Donc elle est sortie du cadre de témoignage te Yàlla rek a tax, parce que tu prêtes serment, tu jures que tu ne diras que la vérité pour la vérité par la vérité quand tu es témoin.
Moom daal def na vidéo, live na, def na TikTok am, partagé nañ. Gars yi ñu ngi koy partagé.
Ah, Yàlla baax.
Suite bi nag ñoo ngi toog di xaar ndax Ndeye Khady dafay am.
Suite et fin ou non fin?
Day am suite wala déet? Bu amaatu suite nag, xam nañ ne kon mbiri kon peut-être